Bon, di nuyu Sénégalais yi, di sant Sénégalais yëpp. Mooy li may wax, Lamine Darou dafa am ay am di jàmm, dafa am famille. Te information bi biñ ko li ñu ko wax, ay mbokkam ñooñu ko wax, ay mbokkam ñooñu woo nañu Lamine Darou dafa nekk en garde à vue. Man leen ñun de ñi ngi cybercriminalité te avocat mi ñi ngi déggante ak ñoom, loolu la ñun yëguñ ko. Ñu wax ñu ay site yu ko bind comme que Lamine Darou dafa nekk en garde à vue. May rassurer Sénégal yi, di rassurer ay mbokkam, di rassurer sympathisants patriotes yi nekk fii. Su amoon duñu rëy wax ne dafa nekk en garde à vue, mais malheureusement wala heureusement sax laay wax, heureusement amul. Information bu ñu ci bëgg nag, wax dëgg Yàlla, ba lu ñu siy bind, comme ni ma ko waxee, Lamine Darou dafa am ay soppe. Mbooloo mi fi ñëw yomb te gis si Ousmane Sonko lañ ko daan gisee. Kon am na taxawaay bu mu am ba patriote am affection, am yëg-yëg ci accompagner ko fii tey ci cybercriminalité. Kon damay ñaan si jot naa maître Famara Fati. Man maître Famara Fati moo ma wax, moo ne ma dañoo nekk ba léegi si audition bi. Kon audition bi jeexagul, pause sax biñ ne wax sax pause ñu. Kon ngir Yàlla war a sori, pas de manipulation. Nañ xool ci mbokk mi xam ni ñi ngi bàyyi xel tey lan moo war a xew fii. Nañ xool ci patriote yi xam ni soobu léegi ñi ngi fi toog. Nañ ñu jàppale ngir Yàlla war a sori. Fekkee dañ ciy bëgg benn information, nañ ñu contacter wala ñu contacter ay avocat am, dinañ wax lu leer. Mais buñ profité wala ñuy njëkkante si njëkk a jox information, loolu nañ wax rek li xam ne nii moo nekk. Informer juste et vrai mooy seen vocation. Kon nañ yem si loolu rek. Nañ yërëm ay mbokkam daal, parce que ñu ngi ñuy suivre te information boobu fekkoon na kenn si ñoom am na cardiaque, mënoon naa demee neen. Nañ ñu dimbali rek ngir Yàlla war a sori. Information bu ñu si bëgg nañ ñu jege, liñ si xam dañ leen ko wax. Jërë ngeen jëf.
Donc li ñu mën a jàpp mooy ba léegi ñu ngi si.
Ba léegi ñu ngi koy auditionné. Ba léegi ñu ngi koy auditionné. Ay avocat ñi ngi toog, ba léegi ñu ngi koy auditionné.
Mais am ngeen jot bu rafet ni ñibbi këram si kanam?
Waaw, li ñu avocat yi wax, am nañ jot na day ñibbi. Loolu moom wax dëgg Yàlla am nañ ci xalaat bu rafet daal, am nañ ci xel mu dal aussi ne Lamine Darou incha Allah bi nii mu ñëwee noonu la ñibbi rek, ñibbiwaate këram. Waaw, nañ ko ñëpp ñaan li aussi, parce que nag ñun ay justiciable lañ ko en fait. Loolu rek. Jërë ngeen jëf. Waa si mooy li ma wax rek, c'est-à-dire lii sax sa ci moom, parce que man damaa gëm ne Lamine Darou c'est un symbole comme tous les autres patriotes. Patriote Pastef yombul. Pastef esprit fraternité bi dañ koy dund ñun, parce que xool ay kilifa ñoo fi ñëw, ay honorable Abbas Fall, maire de Dakar, su demee bàyyi yitteem ñëw accompagner Lamine Darou, ay honorable député Cheikh Thioro Mbacké, président Assemblée nationale, nga ñëw, Ismaïla Diallo mi ngi fi, Cheikh Omar Bamba Diop, coordonnateur département de Kébémer Pastef, Cheikhouna Bey, ñoom ñëpp ñu ngi fi, waa Darou Mousty ñëpp ñu ngi fi, Serif Ousseynou Laye, ñoom ñëpp ñu ngi fi, responsable Pastef yëpp ñu ngi fi ñëw di nemmeeku, di xam, di gëstu ci ban état d'esprit Lamine Darou nekk. Kon kooku wax dëgg Yàlla mobilisation bu extraordinaire bi am tey, war ñoo seet mbooloo mi xam ne nii jëmmi Lamine Darou moo leen fi indi. Kon su ñuy wax ci moom dara rek, na nekk lu wér, na nekk lu ñu vérifié. Loolu képp laa suñu mbokk journaliste ñu ñoo far. Liñ bëgg yéen ñu koy defal, te li ngeen soxlaat si ñun ngeen koy utee. Kon naa nañu ànd ak dara ba ñuy njëkkante. Loolu képp laa dénk meeru dara. Jërë ngeen jëf.
Dañoo dégg si information Maître Bamba Cissé fi ñëwoon. Est-ce que information mën nga ko dëggal wala amul, Maître Bamba Cissé?
Monsieur le ministre.
Waaw, dañ ko déggoon, non xaaral, dañu déggoon ni daf fi jaar sànq. Dëgg la wala dëgg?
Ah, man de wax dëgg Yàlla, dëgg laa lay wax, soo ba léegi maa ngi mais gisuma ko. Waaw, gisuma ko wax dëgg Yàlla. Waaw, franchement gisuma ko. Waaw, loolu la nañ bàyyi manipulation yi daal vraiment, parce que lii ça n'a rien à voir ak maître Bamba Cissé. Maître Bamba Cissé suñu avocat la ñun ñii ñëpp, mais bi mu nekkee ministre kooku nañ ko ci génne daal, nañ ko ci génne, parce que quoi qu'on puisse dire yooyu af xeetu manipulation la, xeet la goo xam ne nii comme si Lamine suñ ko bàyyi woon tey jii dañ naan maître Bamba Cissé moo ñëw ne nañ ko bàyyi. Te yaakaar naa am ministre su doon def benn pression comme que moom mooy ordonné convocation yi, mën naa woo enquêteur ne leen bàyyi leen enquête bi wala bu doon convoqué. Kon daal nañ bàyyi, ñun ñëpp ay justiciable lañ, nañ bàyyi manipulation boobu quoi. Maître Bamba Cissé, lorsqu'il était avocat, il était un brillant avocat. Ñun ñi ñëpp moo ñu daan taxaw, moo ñu daan jàppale. Kooku réputation kenn mënu ko saltel. Liggéeyam lay def, na def liggéeyam. Lii nag affaire civile la, xamuñu sax ba léegi kan moo autosaisir, c'est-à-dire ba xam dañ ko porte plainte wala procureur autosaisir. Loolu man leeruguma.
Avocat bi lu mu la wax?
Waaw, avocat ba léegi loolu mënu ca prononcé gu ci. Posé naa question mais prononcé gu ci. Loolu nag liggéey avocat la, nañ leen bàyyi ñoom ñu liggéey seen liggéey. Gis nga réew mi dañoo wax jub jubal jubati. Gis nga ay PV daan di génn ci presse bi di fuité, loolu yaa ngi naa jeex na.
Jeex na ci mim réew. Kon daal nañ déglu avocat yi rek.
Comme avocat yi.
Maître Famara Fati daal laa ci xam te parce que moo newoon suñu avocat. Waaw, moom laa ci xam quoi en fait. Mais am na ñu ko jël ay avocat aussi. Wax dëgg Yàlla taxaw nañ ko, jàppale nañ ko. Waaw, loolu la quoi, jërë ngeen jëf.
Macha Allah, mu daal di am solo bu baax a baax. Mu nekk Diop Taïf, bokk ci wàllum diwaanu Pastef, mu bokk ci diwaanu Pastef bu baax a baax a baax. Mu doon loo xamante ne moom ci boppam wax na li nga xamante ne noonu la gisee que mais il paraît que le ministre maître Bamba Cissé mooy génn noonu. Peut-être dafa amoon yeneen ci ay peut-être dossier wala lu jëm ci passation wala yeneen ci ñeel wàllum liggéeyam yoo xamante ne la doon def, parce que ñenn ci ñi nga xamante ne ñooy ay militants Pastef nee nañ c'est pas contexte bu Lamine Darou moo ko fi indi. Moom ngeen di gis noonu à travers les écrans yi nga xamante ne moom mooy fii nii ca diwaanu cybersécurité. Mbokku askan yi nga xamante ne yéen a ngi suivre fii nii ci diwaanu Live Sénégal TV, vous venez de voir des exclusivités. Mu doon ay images yi nga xamante ne maître Bamba Cissé ci wàllum boppam moo nekk noonu di dem. Gis ngeen ko ak sirène yeeg gyrophare yeeg consort. Waaw, moo demee noonu, moom mooy noonu di dem. Maître Bamba Cissé ñëwoon ca diwaanu fii ci pôle fi nga xamante ne mooy ci ëttu cyber sécurité nga xamante ne ñenn nag wax nañ ne ay passation la def si woon ci.
Bon, di nuyu Sénégalais yi, di sant Sénégalais yëpp. Mooy li may wax, Lamine Darou dafa am ay am di jàmm, dafa am famille. Te information bi biñ ko li ñu ko wax, ay mbokkam ñooñu ko wax, ay mbokkam ñooñu woo nañu Lamine Darou dafa nekk en garde à vue. Man leen ñun de ñi ngi cybercriminalité te avocat mi ñi ngi déggante ak ñoom, loolu la ñun yëguñ ko. Ñu wax ñu ay site yu ko bind comme que Lamine Darou dafa nekk en garde à vue. May rassurer Sénégal yi, di rassurer ay mbokkam, di rassurer sympathisants patriotes yi nekk fii. Su amoon duñu rëy wax ne dafa nekk en garde à vue, mais malheureusement wala heureusement sax laay wax, heureusement amul. Information bu ñu ci bëgg nag, wax dëgg Yàlla ba lu ñu siy bind, comme ni ma ko waxee, Lamine Darou dafa am ay soppe. Mbooloo mi fi ñëw yomb te gis si Ousmane Sonko lañ ko daan gisee. Kon am na taxawaay bu mu am ba patriote am affection, am yëg-yëg ci accompagner ko fii tey ci cybercriminalité. Kon damay ñaan si jot naa maître Famara Fati. Man maître Famara Fati moo ma wax, moo ne ma dañoo nekk ba léegi si audition bi. Kon audition bi jeexagul, pause sax biñ ne wax sax pause ñu. Kon ngir Yàlla war a sori, pas de manipulation. Nañ xool ci mbokk mi xam ni ñi ngi bàyyi xel tey lan moo war a xew fii. Nañ xool ci patriote yi xam ni soobu léegi ñi ngi fi toog. Nañ ñu jàppale ngir Yàlla war a sori. Fekkee dañ ciy bëgg benn information, nañ ñu contacter wala ñu contacter ay avocat am, danañ wax lu leer. Mais buñ profité wala ñuy njëkkante si njëkk a jox information, loolu nañ wax rek li xam ne nii moo nekk. Informer juste et vrai mooy seen vocation. Kon nañ yem si loolu rek. Nañ yërëm ay mbokkam daal, parce que ñu ngi ñuy suivre te information boobu fekkoon na kenn si ñoom am na cardiaque, mënoon naa demee neen. Nañ ñu dimbali rek ngir Yàlla war a sori. Information bu ñu si bëgg nañ ñu jege, liñ si xam dañ leen ko wax. Jërë ngeen jëf.
Donc lu ñu mën a jàpp mooy ba léegi ñu ngi si.
Ba léegi ñu ngi koy auditionné. Ba léegi ñu ngi koy auditionné. Ay avocat ñi ngi toog, ba léegi ñu ngi koy auditionné.
Mais am ngeen jot bu rafet ni ñibbi këram si kanam.
Waaw, li ñu avocat yi wax, am nañ jot ne day ñibbi. Loolu moom wax dëgg Yàlla am nañ ci xalaat bu rafet daal, am nañ ci xel mu dal aussi ne Lamine Darou incha Allah bi nii mu ñëwee noonu la ñibbi rek, ñibbiwaatee këram. Waaw, nañ ko ñëpp ñaan li aussi, parce que nag ñun ay justiciable lañ ko en fait. Loolu rek, jërë ngeen jëf. Waa si mooy li ma wax rek, c'est-à-dire lii sax sa ci moom, parce que man damaa gëm ne Lamine Darou c'est un symbole comme tous les autres patriotes. Patriote Pastef yombul. Pastef esprit fraternité bi dañ koy dund ñun, parce que xool ay kilifa ñoo fi ñëw, ay honorable Abbas Fall, maire de Dakar, su demee bàyyi yitteem ñëw accompagner Lamine Darou, ay honorable député Cheikh Thioro Mbacké, président Assemblée nationale, nga ñëw Ismaïla Diallo mi ngi fi, si Omar Bamba Diop, coordonnateur département de Kébémer Pastef, Cheikhouna Bey, ñoom ñëpp ñu ngi fi, waa Darou Mousty ñëpp ñu ngi fi, Serif Ousseynou Laye, ñoom ñëpp ñu ngi fi, responsable Pastef yëpp ñu ngi fi ñëw di nemmeeku, di xam, di gëstu ci ban état d'esprit Lamine Darou nekk. Kon kooku wax dëgg Yàlla mobilisation bu extraordinaire bi am tey, war ñoo seet mbooloo mi xam ne nii jëmmi Lamine Darou moo leen fi indi. Kon su ñuy wax ci moom dara rek, Na nekk lu wér, na nekk lu ñu vérifié. Loolu képp laa suñu mbokk journaliste ñu ñoo far. Liñ bëgg yéen ñu koy defal, te li ngeen soxlaat si ñun ngeen koy utee. Kon naa nañu ànd ak dara ba ñuy njëkkante. Loolu képp laa dénk maire dara. Jërë ngeen jëf.
Dañoo dégg si information Maître Bamba Cissé bu fi ñëwoon. Est-ce que information mën nga ko dëggal wala amul, Maître Bamba Cissé?
Monsieur le ministre.
Waaw, dañ ko déggoon. Non, xaaral, dañuy déggoon ni daf fi jaar sànq. Dëgg la wala dëgg?
Ah, man de wax dëgg Yàlla, dëgg laa lay wax, soo ba léegi maa ngi, mais gisuma ko. Waaw, gisuma ko wax dëgg Yàlla. Waaw, franchement gisuma ko. Waaw, loolu la nañ bàyyi manipulation yi daal vraiment, parce que lii ça n'a rien à voir ak maître Bamba Cissé. Maître Bamba Cissé suñu avocat la ñun ñii ñëpp, mais bi mu nekkee ministre kooku nañ ko ci génne daal, nañ ko ci génne, parce que quoi qu'on puisse dire, yooyu af xeetu manipulation la, xeet la goo xam ne nii comme si làmmiñ suñ ko bàyyi woon tey jii dañ naan maître Bamba Cissé moo ñëw ne nañ ko bàyyi. Te yaakaar naa am ministre su doon def benn pression comme que moom mooy ordonné convocation yi, mën naa woo enquêteur ne leen bàyyi leen enquête bi wala bu doon convoqué. Kon daal nañ bàyyi, ñun ñëpp ay justiciable lañ, nañ bàyyi manipulation boobu quoi. Maître Bamba Cissé, lorsqu'il était avocat, il était un brillant avocat. Ñun ñi ñëpp moo ñu daan taxaw, moo ñu daan jàppale. Kooku réputation kenn mënu ko saltel. Liggéeyam lay def, na def liggéeyam. Liggéey nag affaire civile la, xamuñu sax ba léegi kan moo autosaisir, c'est-à-dire ba xam dañ ko porte plainte wala procureur autosaisir. Loolu man leeruguma.
Avocat bi lu mu la wax?
Waaw, avocat ba léegi loolu mënu ca prononcé gu ci. Posé naa question mais prononcé gu ci. Loolu nag liggéey avocat la, nañ leen bàyyi ñoom ñu liggéey seen liggéey. Gis nga réew mi dañoo wax jub jubal jubati. Gis nga ay PV daan di génn ci presse bi di fuité, loolu yaa ngi naa jeex na, jeex na ci biir réew. Kon nag lañ déglu avocat yi rek. Maître Famara Fati daal laa ci xam te parce que moo newoon suñu avocat. Waaw, moom laa ci xam quoi en fait. Mais am na ñu ko jël ay avocat aussi, wax dëgg Yàlla taxaw nañ ko, jàppale nañ ko. Waaw, loolu la quoi, jërë ngeen jëf.
Macha Allah, mu daal di am solo bu baax a baax. Mu nekk Diop Taïf, bokk ci wàllum diwaanu Pastef, mu bokk ci diwaanu Pastef bu baax a baax a baax. Mu doon loo xamante ne moom ci boppam wax na li nga xamante ne noonu la gisee que mais il paraît que le ministre maître Bamba Cissé mooy génn noonu. Peut-être dafa amoon yeneen ci ay peut-être dossier wala lu jëm ci passation wala yeneen ci ñeel wàllum liggéeyam yoo xamante ne la doon def, parce que ñenn ci ñi nga xamante ne ñooy ay militants Pastef nee nañ c'est pas contexte bu Lamine Daaru moo ko fi indi. Moom ngeen di gis noonu à travers les écrans yi nga xamante ne moom mooy fii nii ca diwaanu cybersécurité. Mbokku askan yi nga xamante ne yéen a ngi suivre fii ci diwaanu Live Sénégal TV, vous venez de voir des exclusivités. Mu doon ay images yi nga xamante ne maître Bamba Cissé ci wàllum boppam moo nekk noonu di dem. Gis ngeen ko ak sirène yeeg gyrophare yeeg consort. Waaw, moo demee noonu, moom mooy noonu di dem. Maître Bamba Cissé ñëwoon ca diwaanu fii ci pôle fi nga xamante ne mooy ci ëttu cyber sécurité nga xamante ne ñenn nag wax nañ ne ay passation la def si yoon ci ñenn xamante ne ci ay takkader yi nga xamante ne